Ah, Young Fif, mais foo nekkoon? Ay gàcc yu bëri duñu tijjee ku so fi nekkoon. Rappeurs yi ñu ngi soog a beñ. Il faut que naaj bi dem pour bi deew yu ndaw yi soog a feeñ. Homzo amul mooy courant amul. Mel ni dem boutique weeru koor ñu ne la mburu amul. Soo bëgg rap nga wane yow, mais say buntu bu ñu ibbeeku fekku la fa, dafa mel ni da nga sone daw. Lu tax nga bàyyi rap bëri jaay taar? Rap bi nu ko mënee dafa bëri ay star. Ma nigga suñu waroon toj exo yu tari ay xaar te walay doo ma xamee foo ma fekk may tari ay saar. Sama meilleur ami si cercueil lañ koy indee. Sama boy dund tuñu fale tuma ku ma dee. Sa pointure suis 42 solal 44 ndax dee du tàggoo mel ni xarankat. Titulaire doo ma romb ma toog buñ ma nee lu jot yomb ba léegi yomb ma jot. C'est rare ma xuli fuñ ma ser ay kaas ma tufli lu li loon am si tatouage la am si tache yu julli. Lu tax ma suli lu may dund à part ça maa ngi diggante sama job ak mosquée Abbas Sall. Yeah, Hamza wax ñu fa nga dem la moo tax nga bàyyi rap la nga doon def nigga, c'est la vie. E may la ñun nag.
Vibe Radio.
Na bàyyi ko muy dox.
Vibe Radio.
Ay si gab na ñëpp a jóg.
Le nouveau son.
Kay defal lu neex léegi.
Dañ leen mutel refrain bi, refrain bi moom mënoo leen ko am quoi. Yeah.
Ayca.
Buzz Lab Cap si Black no juutu. Hey hey nigga, loolay dëgg. Nigga, loolay dëgg. Nigga, loolay dëgg. Loolay dëgg. Loolay dëgg. Hey, ñoom dañuy fen. Nigga, loolay dëgg. Ah, ok. I say, vous êtes là. Ah, I say, indi rappeur yu ndaw yu commencé di teg ma fay leen ak benn bar mel ni batterie faible. Ma bàyyi rap rek ngeen commencé di sax ay di clash chaque jour te ñeme wu leen wax ay tour. Da ngay fàtte professeur bu def seen sac ay cours. Young Fif Dala Veli Tupac Shakur mënoon na rap di def leneen du ma tere tekki rap na ay 116 diggante ñaari jazz mel ni transfert au crédit. Gis naa leen ngeen di sandi ay pic daw res defarul cardio loolu tax amu leen fit. Album ba mixtape ñun xaalis rek sans bales teg seen album a ngi saagu Wally Seck mais tout le monde d'accord ma ñëwaat léegi tout le monde a peur mais wol sapeur ma dax rap sama rappeur te may sama rappeur du ay ego trip ma fi dax rap mel ni damay exorcisme. Ah, hey yow dañ foogoon dama bàyyi mise musul xam selal dana teg lu diis balaa zizu di am lelam déglu bitu flag ni rokk musul ñam gelam clash yi jeex na képp sandi pik nekkoon na ñam meram poche yi fees complexe gel bu munul am yaram flow bi dafa doof nigga musul am xelam gel yu gën a tooy riiri si biir umbrella ma ne gel yu gën a tooy riiri si biir umbrella. Ah, baax si fin guerre fin air xol bi dafa set nigga teint air teint clair big mu tombo bu ànd ak 20 père impair MC na kat sa ndey nga am frère même père même mère ku bëri ko lekk soble clashante ak man di nga tax sobe boy si cap la real niggas ñu ngi sharp mën nañ ko dama gàttal tur bi ni ay initial nigga prédateur en proie vrai rappeur sans froid baax si ubbi jobs créateur d'emploi mise sa baay nee na punchline mi ay dela dañu wax soo daala nee na bay wax wolof njaay nee na rappeur yi ñu ngi laajte nigga import export yàgg nekk VIP si classe na ay PIP diggante PIB ak PIB valeur u PIB ordinali sorti sali yor gal bi wala nekk ak ñaari boor si tali nord Italie gel bu jóge port Miami nord Mali su may rap tu perds le nord ni Mali hate ma maa ngi si sa deret je suis dans deret di fa gérer même su ma solee slip ak yére mëno boole fi fa kere ku sandi pikam deret may ki rétrécir sa deret soo mënoo leen tip ay tegam mel ni maa ngi speak ak bébé say Dick sa beat, it sa fit, sif sa bitch, kill sa click, tiital nit, tiital nit, ñëw si crise gis prise de risque yu ma jig ni tic tic si chemise, please believe, jot ba gis gis bi bëri sucerie bay lipstick si sa dick, fif de rive gën a sexy, history, historique, ci sa click, sorry, victory, yàq rap mel ni fils de riche, 10 sur 10, bu dee titre am na 6 ba 10, 6 ba 10, moo tax sa rappeur mu ngi hate dafa 6 ba 10.
Nee na ma indiwaat ko.
Mu ngi hate dafa 6 ba 10 mais sax.
Indiwaat ko.
Le Tal Rek Show.
I go by the name of Zodala Vele, aka Misatsu Music.
Exclusivité.
Flag and Daily, what's up? I say, bu dee danga rap yox la benn yoon, bu dee danga bëgg xaalis yox la ñaari yoon, bu dee ñaari yëpp nga bëgg yox la ñetti yoon, yox la yo. I say, cash moo may tegtal samay jaar jaar, mer bi def ma crack, koñ bi def ma baar baar, rap gal seen je vois au-delà, gën leen dee, je suis dans l'au-delà, je ne bois même pas l'au-delà. Sama succès si rap man maa def ndem, Grand Théâtre monument man maa def ndem, artiste de l'année man maa bépp rapport bu doon teg man maa ñëpp waay. Ey dañ optimiste ba dox di gis mise moo fi dàq rap kon fuck iblis acteur di dul wax leen ma merci man rappeur new school Omzo toj seen imen des vierges des vierges sa rappeur Omzo dala ko des vierges.
Soble si yaasa may ma bouillon, sama passeport comme cahier de brouillon, castré na bépp couillon. Nigga boule ever, foog ne am na rappeur bu may suul. Never bëri classe su ma ñëwee sa school. Grève flow bu lay def li ginger def Marichou ak Eva. Si polémique ak scandale, dugg gàlle Youssou Ndour ak gel bu gën a fees grand bal. Bul ma jéem a yëpp balaa ma lay seeñu. Rappeur bu feeñ tras rek foog ne Yàlla moo ko feeñu. Ndeysaan da am ñu mun rap ak ñu rap man, ñoom dañuy zouk, man damay rap man, wooye ma rap man eh. Da yàgg nekk au fond du cœur, aw ma woon sax permis bu may defar conducteur. A bosé ce rappeur a ngi fiction di fen, liggéeyu leen di ñu tegal ay film comme Willem. Man dooma saw même boo naanoon bidon Kirène du punchline, lu may rap day doon ay dicton si yéen, ay ching-chong si yéen, pharmacie gigon si yéen, sick comme migraine, sama daaw sa mission sirène, King Kong sirène, job ba am liquide comme sirène, young fief gàtt sauce moutarde Dijon si neen, ay vision pigeon si ñoom position millième nga mignon fiston sinon chiffon si yéen, python bilen it comme chicken dison ni yéen naa leen drink comme Lipton ak citron silem nutrition si yéen, su may rap ay frisson si yéen, petit pont si yéen, ika di finition si yéen, punition si yéen, Street Fighter bison si yéen, lu may rap ñëpp lay laal ni gardien prison jigéen a bosé.